Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy faral di waxe, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal nga gaaw mën si jot. Jaa ngeen jëf. Ñu daal leen di dégtal vidéo tey bi nag, nekk ay jàngat ak ay révélation yu ama am solo ak ay mbir yu doy waar yoo xam ne ndekete moom mi di Amadou Ba, candidat wu APR bi, doon na ko def nag digganteem ak kii di président Macky Sall, ba tax coow li nga xam ne nag am na seen diggante, ba ñu bari sax di wax ne kii di président Macky Sall àndul ak kii di Amadou Ba, même bu demee ba si bureau de vote am buy voté du votel sax kii di Amadou Ba. Mu nekk coow loo xam ne nag juddu na. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat, ay révélation yu ama am solo te pertinente, comme ni ñu koy faral di defee. Jamono bii nag li ñuy wax wërëwa dem na këng, waxe mag dem na ndeñ taali. Suba incha Allah lépp dina leer. Coow li nag mu ngi dox si diggante kii di Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye, ndax mën nañ ne ñooy candidat yi nga xam ne ñoo gën a nekk si kaw, nekk favori yi. Sondage li mu wone daal, ñoom ñaar ñi kenn dina si gagné élection yi.
Ok, ndekete suñu bloc yi la dig tubaab yi, moo tax Macky Sall mere ko. Seet te Macky Sall mooy patriote ni ko Macky Sall patriote la. Ah, xam nga naka jekk Asmalik, Asmalik naka jekk man maa ngi lay bàyyi xel ci loolu quoi. Xam nga mosoon naa la wax Macky Sall, quoi qu'on puisse dire, pétrole bi moom nu mu ko séddalee moom baax na, mais ndekete yoo waaw gaz bi muy jox tubaab yi su ñëwoon de man dinaa ci tàngalul tuuti de, ndax sedd bi moom metti na. Waaye nag jël bloc yi Macky Sall denc pour avenir moom la dig tubaab yi. Ndekete non, kii ku ko jox Sénégal moo tax kay sa waay génnee milliards yi di pasar pasar rek pour moom su faloo suñu ñaari bloc. Non, Amadou Ba yéen, Amadou Ba lii moo tax Asmalik contre waaj. Gis ngeen Asmalik, bàyyi leen ko xel naka jekk su contre nit rek am na lu mu xam. C'est te waa moo may jël kii, jël ma kii hors antenne, jàngal ma woyu Youssou Ndour bi dimanche damay bàkku ji. Dinaa ko dugal nag, ngeen déglu ko gaaw balaa mécontent yi di ko supprimer. Ah, dañ koy supprimer de, gaaw leen ngeen déglu woyu Youssou.
Débat bii gars yi nekk ak yow, débat bi warul sori parce que ñoom ñii ñëpp nekk fii naan ay est-ce que président Ablaye Wade xaw ma ay naan mooy secrétaire général bi nekku fi waxul, est-ce que moom moo wax waa PDS pour ñu ànd ak Diomaye vraiment? Mais question boobu, est-ce que ñoom bi ñu yeewoo suba dégg ñu ni Karim Wade moom mooy candidat wu PDS, est-ce que posé woon nañ question boobu? Est-ce que ñoom posé woon nañ question ba xam est-ce que président Ablaye Wade moo wax loolu? Est-ce que secrétaire général ba, est-ce que ñoom gis nañ benn vidéo bu secrétaire général u PDS génn wax ne Karim Wade mooy candidat wu PDS? Dañoo xëy suba rek dégg ñu ne Karim mooy candidat wu PDS, Karim bind ko ci paasam di wax ay mandataire am ñi ngi dem ñi ngi ñëw, ñuy gëm loolu. Ah, tey nag Karim léegi ñoom waa kër Amadou Ba yi dañ fagoon ni Karim day ànd ak Amadou Ba, àndul ak Amadou Ba. Fi mu nekk nii ñi ngi bëgg a dee, lu nekk ñi ngi koy dugal ci panel yi, ñi ngi ci réseaux sociaux yi. Xam nga yow yaa ngi koy wax waxu Twitter waa jooju noonu moom ay ñoom ay Anita TV lañu. Yow Karim paasam fa lay bind de, mais ñoom seen yoon new ci de. Ñoom ay Anita TV, Anita TV fa la ñuy jëlee seen mbir. Yaa ngi koy waxu Twitter mais comprendre sax quoi. Voilà, moom boo leen waxee Anita lañ lay wax, Anita moo wax. Xam naa dinaa fi dugal benn vidéo, mais du damay def propagande quoi, mais comme dañ nekk ci benn débat, débat bi pour leeral faaw ñu dugal vidéo bi. Voilà, parce que démb am na affaire yu xew ci wàllu politique, te am na si yoo xamante ne bu nekkee ci débat yooyu faaw ñu indi ko pour justifier quoi. Parce que démb Mayoro Faye bi nga xam ne moo nekkoon mandataire Karim Wade, demoon conseil constitutionnel, doon dem ci télé di défendre Karim Wade, démb mi ngi woon ci mitinu Diomaye, coalition Diomaye bi. Voilà, def na fa discours bu am solo. Voilà, def na fa discours bu am solo. Nu mu tuddati, Bassirou Diomaye Faye recevoir na député PDS yi ak responsable PDS yi nga xam ñoo fi représenté Karim Dakar. Voilà, Sénégal ñi nga xam ñoo fi représenté Karim, ñoom ñëpp ñu ci bëri ci ñoom Bassirou Diomaye Faye recevoir na lay waxtaan ak ñoom. Donc vraiment ñii wala boog sa gaañ yi vraiment yaakaar dañoo tiit rek quoi, dañoo tiit.
Siyaar naa la as, bul sonn di wax, bul sonn di wax ak ñi dañoo xamul. Ñii bu ñu amoon lecture sax, Ousmane Sonko bi mu génnee.
Bi muy wax ci bi gars yi di wax voté amnistie bi, lan la wax? Am na lu mu wax foofu, mais gars yi duñ bàyyi xel. Am na lu mu wax foofu: yebal naa diw na ko demal ci sa gaawu PDS yi nga wax ak ñoom. Te bi mu demee ñëwaat na def na ko ci nga xamee ne gars yi yàgg na. Ah waay yow, ah ñii, c'est que ñii dañuy jaawale de candidat ak militant. C'est-à-dire que dafa mel ni ñoom bu ñuy wax ci candidat, day mel ni candidat bi dafa moom sénégalais yi, c'est-à-dire que par force wala sénégalais yi dañuy dem dem sax ba ñoom xalaatatuñu quoi, ay xar lañu. Candidat bu fi dof dof lu sawaay, say militant bàyyi la. Karim Wade li mu def nii acte politicien la, parce que bëggul rey boppam politiquement, sinon day jeex, moom day jeex. Yow waaye affaire yi ni mu demee nii gaañ sawaay as élection yi bu rombee premier tour dina ma jaaxal.
Wolof yi dañu wax ni xar soo ko rendee da nga koy bàyyi mu wequ. Voilà, gaañ yi dañoo toll ci wequ. Waaw, gaañ yi dañu toll ci wequ. Voilà, xam nañ ni lii di ñëw seen kaw amul dara lu ko mën a téye, amul dara dara lu ko mën a téye. Waaw, amul dara lu ko mën a téye. Heureusement que dañ ko def nag ci avec élégance, dem ci campagne bu nga xamante ne ni ñi ngi doon diaboliser opposition bi, di wax lu nekk nag, naan Macky moo bàyyi gaa ñi, booy génn nañ, dinañ toj dëkk bi, dinañ yàq dëkk bi. Enfin sax ñoom ñooy provoqué waa kër Ousmane Sonko yi pour bëgg ñoom ñu attaqué leen, ñu tuumal leen. Fan yëpp ñu ngi leen sosol ci ay mbir. Waaw, di leen sosol ay mbir. Heureusement ñoom comprendre nañu, xam nañ ne am nañ objectif, am nañ fu ñu jëm, te presque atteindre nañu seen objectif. Waaw, dugg ci urne yi rek moo ci des, lépp leer. Voilà, parce que nag am na loo xam duñ ko nangu. Président Ablaye Wade patriote la ak ñeneen ak ñeneen, mais dafa am ña nga xamante ne chaise bi moo leen intéressé, dañoo bëgg di falu chaque jour, seen yoon newul ci ku baax fuy yaakaar ne fii rek, parce que jàpp nañ ne parti au pouvoir comme ni mu daan demee quoi, pousse rek après voilà électorat bi topp la. Déedéet, bii du demee noonu. Voilà, bii moom du demee noonu, bàyyi leen foofu rek.
Mais fi mu toll nii moom ay pexe rek leen dese. Waaw, jéem a teel a identifier pexe yi daal ba bu soobee Yàlla. Gis naa Sonko wax ak Matar Cissé, te Matar Cissé tamit gars yi am nañ ci moom benn yaakaar boo xam ne jàpp nañ ne président moo ko fa teg, te président Amadou Ba mënu koo dugal. Waaw, peut-être président pare na fi mu toll nii day dem, te yaakaar naa Amadou Ba jiitewul réew mi, président moo ko jiite. Waaw, kon yaakaar naa tappale bu mu bëggoon a nas ak i pexe, jàpp naa ne am naa ci yaakaar ne daal seeni pexe yooyu noonu moom président moom tal na leneen lu dul tëbi teen. Waaw, ay poste électoral yi ñaanalu ko boppam, te jàpp ma neen tamit. Waaw, bu ko bëggoon maanaam peut-être comme libération détenu yi mu def ak yooyu, jàpp naa ne pexe yooyu noonu nekku ci, te jàpp naa ne Matar Cissé tamit dana ko jaarale yoon. Waaw, mbir mi moom bu jaarale yoon, Sénégalais yi tàggoog ñoom. Fii réew mi koo romb dalay campagne, maanaam yow da ngay bëgg a campagne ni fan nit kooku moom da lay jéem a campagne far benn yoon. Man de li ma waxoon rek, wax dëgg Yàlla, wallaahi azim lay wax, boo ma bettoon ne ma juróomi nit yow yoo xam fii ci Sénégal nga xam ne xam na leen ne leen ñee à part waa groupe bii nga xam ne dama leen ko def, xam ne waa APR maanaam ñu ma jege, nga ne ma ñii Amadou Ba c'est sûr que moom la ñu voteel, billaay dana am problème mu génneel la ko ci samay xameel. Bu ma ci génnee waa groupe bii na nga xam ne ñoom xam naa ne ay politiciens lañ.